Bismillahi rahmaani rahim. Ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam, mbokk yi, dellusiwaat nañ fa seeni ànd ak yéen niñ ko baaxoo defe ci beneen téere ci téere yi Sëriñ Tuubaa xaadalaahu lahu maaxtaarahu lahu yi nga xam ne nu ngi ci laayante biir ak yéen. Su ko defee nu fas yéene indi beneen téere boo xam ne su toll ni mbindum sëriñ bi daa séddale nga ne li fu ne ba daanaka léeg-léeg mu wax lii fii dem waxaat lu ne mel fële, ba benn wax bu rëy rëy war nga mën nga koo fekk ci bii téere, fekk ko ci bee, fekk ko ca bële. Kon ma wax ne xasida gii ma indi tey amul benn bu ni mel ci mbindum sëriñ bi. Waaye nag lim ci ñaan te suñ duggee ba ca biir da ngeen ko xam. Wax dëgg Yàlla dinañ gis mu ñaan ko feneen, ñaan ko feneen. Loolu nag day tekki ne xasidati faaxat xasaayidil kiram wala taquudu abadan xayral maraam. Jëmmi mbind mi la Yàlla yëkkati aj ko foo xamante ni bii menn mbind jotiw fa. Kitaabati min lawxi rabbi tunqalu. Waaw, mbind mi mooy mbind moo xam ne maa ngi koy toxale ca lawxul mahfuus, di recopier rek, maanaam na ko Yàlla binde ci àlluwa ja noonu rek la ko fay jële di ko andi. Kon waxam mooy waxi suñu borom subhaanahu wa taala, ndax foofee la fa Yàlla bind lépp. Waxam rek la, ay dogalam rek la, kàttanam rek la, coobareem rek la. Loolu tax xasidati faaqat xasaayidil kiram wali taquud abadan xayral maram. Waaye nag boo yër ci xasida yi leneen gis xasida goo xam ne a ca dëgg-dëgg doo ko mën a muñ daanaka, faw boo ko mënta jàngale it, koo yaakaar ne yéene nga ko jàmm rek, faaw nga yéene ko ko. Xasida gii ma indi tey noonu la mel. Xasida gi nag mooy Faydul Xaniyil Mughni. Xam nga sëriñ bi léeg nga dégg mu wax fatxu, fatxul mannaan, fatxul xafaar. Léeg-léeg nga dégg mu wax faydu, faydul baaxil xalaayiq, faydul xaniyil mughni, tubarkàlla, fatxul mukarrimi. Yooyu boo gisee mu di ko wax day ay mbir yoo xam ne day xeeti xam-xam yoo xam ne suñu borom a koy ilham, mu jóge ca pays ba xadratu qudsi direct wàcc ci moom, mu wàcce ko ci ay téere. Léppam sax noonu la demee, waaye fatxu yooyu ak faydu yi fa tabaarakallaahu nit sos na ci tariqa ba tey. Am na koo xam ne yaa ngay dégg mu woote faydu rek lañ ko jox, nga xam lañ daan jox waaju baax ba tax mu daj jamono di woote di mbaal ay doomu aadama di leen defar guddi ak bëccëg suba ngoon, Sëñ Tuubaa ci génn xasida la koy def. Moo tax xasidati kitaabati faaqat suyuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuqa tarqiya mënta ñàkk, ndax seexu tarbiya ba nga gën a naw ak mbooloom mbooleem mam defar ñëpp di ko yéem ci jamono, lam yoroon lépp boo demoon genn xasida Sëñ Tuubaa moo ko yor. Noonu la sëñ bi defee, noonu la mbindam toll. Moo tax mu ne xasidati faaqat xasaayidal kiram wala taquud abadan xayral maram. Waxaat feneen tam ne wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaalin li wacci rabbi wa bi kalaami wa bi isaar ihdi mu den yetlubul inaara. Ku soxlay leer, ku soxla àgg ci Yàlla, ku bëgg ay secret, ku bëgg a kawe, ku bëgg a raw, ku bëgg a jiitu, lu mu ci man di doon rek ñojj na ko bu yàgg def ko ci genn xasida wala sax wenn bayit a ko yor. Te amaana loola luñ séddale woon ci gaa yu baax yu bari, genn xasida mën na ko yor di ko doxe. Gii ñu indi tey nag di Faydul Ghaniyil Mughni daa bokk ci xasida yi ilhaami qudsi yooyu nga xamante ni bii sëriñ bi buñ tegee nee sax lim dugal ci biir, nga xam ne boo ko jàngee soxlaatoo yow xam-xam di jóg di jëm ci kenn, soxlaatoo di buuxante ci kenn, soxlaatoo jëm fenn, toogal fi nga toog te lu gaañu am nga am ko, fuñ dem nga dem fa, lu yéeme ngoogu. Waaye buñ tegee sax loolu nga xam ne mooy xam-xam yi mu dugal ci biir, dafa ñaan ci tërjumaan bi muy laal tàmbali xasida gi, ñaan yoo xam ni jaroon na képp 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 di jàng xasida gi. Waaw, jaroon na ñaan yi rek, jaroon na képp di jàng xasida gi. Kon nag waaye li gën a am solo te sëriñ bi wax ko mooy isil muridu laa yuridu abada ghayra dir Rahman, lu dut ngërëmul Yàlla ak buntub sun borom subhaanahu wa taala jurut murid di ca sonn. Nga xam ne yeneen yëpp ay jumtuwaay la, waaye àgg ci suñu borom rek mooy dëgg dëggi li gën a kawe ci lu ab murid di sàkku. Xasida gi day buntub Yàlla nee na ci ni mu ko waxee ci biir. Kon moo tax rek ñu bëgg ko indi ci kër gi.
Fas yéene ko fay jàngale, mu tënki ko itam ci ni ma ko waxaan rek, xaqiida ak fiq ak tasawuf, ndax léppam noonu la koy tënke. Xaqiida dellu ci pas-pas rek, maanaam su baaxee lépp baax na, waaye su baaxul dara mënta baax. Waaye fiq dellu ci maanaam chariatu islamiya rek, waaye tasawuf dellu ci ihsaan, rafetal. Muy ñetti xaaji diine yi mu waxoon ne bu leen ko wutalum ñeenteel, xasida gi itam noonu la ko xaaje. Kon mooy muy lu matale, lu mat sëkk. Kon nag noo ngi koy fas yéene tàmbali ci kàttanuk sunu borom ak ndimbalal sëriñ bi, di ci fas rek lañ ci daa fas, te mooy rombut ngërëmal Sëriñ Tuubaa rek. Yàlla na ko sunu borom defal ginnaaw bu nu dimbalee te kàttanal nu ba nu defe ko ni ko sëñ bi bëggee te dëppoo ci ak bëggam. Kon xasida la goo xam ne daal am na solo lool, wax dëgg Yàlla, gu mat a teewlu. Maa ngi ñaan ñëpp bokk nu bokk teewlu ko, nafar ko. Waaye tam muy xasida goo xam ne dañ koy jàng, moo tax dugaluma, dama ko jëkk, dinaa ko dugal. Bu ko defee ñun ñëpp ñu bokk di ko jàng, waaye tam ku ko mën a wecc ko di ko jàng, ndax loolu la wax, fuñ ko ubbee sax njàqare dañ fa xam nga loolu ne ci kër rek, fa tabaarakallaahu, di ko ubbi rek, ndax foo ko ubbee rek njàqare dañ foofu fépp, ak yu bare bare yoo xam ne buñ tàmbalee xasida ci kàttanu Yàlla daal di ngeen yëg lii ma wax. Su ko defee mu wax ne faydul ghaniyil mughni, loolu rek doyoon na jotaay bu njëkk. Waaw, ndax al faydu mooy loo xam ne ay bëbb la, ay leer yu sotteeku ak i secret ak i mbóot. Waaye li ci yéeme mooy fa muy jóge du fa jeex, waaye fa muy sotteeku du fa fees. Ko kon du dagg, day sottiku rek. Waaw, day sottiku rek te du taxaw mukk, ndax fa muy jóge du fa jeex, te robinet yi ubbi na ba noppi, mband ya ubbi na, waaye fa muy sotti du fa fees. Waaw, fa muy sotti du fa fees. Kon minallaahi ilallaahi rek. Kon Yàlla nañu ko Yàlla defal ay, Yàlla nañu Yàlla defal ay bëbbu, ndax soo xasee tijji rek dara du ko téye, dem rek. Waaye bëbbi kan? Alxanni, Yàlla mi nga xam ne soxlaalut kenn dara, xaayimun bi nafsi, ci boppam la soxla, boppam rek la taxaw, soxlaalut kenn dara, waaye ñépp a ko soxlaal. Alxanni yu mooy ki nga xam ne soxlaalut kenn leen te ñépp a ko soxlaal. Waaw, antum fuqara wala ganiyun, nee na yéen a ñàkk sa soxla ma, waaye man soxlawuma kenn. Nga xam ne kon Sëñ Tuubaa tur woo xamante ne bii dégg nga mu boole koog mbiram rek, tur woo wala bëgg mbootum tur rek la roof ca biir. Maanaam kon mooy bëbb yoo xam ne bu tàmbalee sottiku ci murit, wallahi dootul soxlaa dem fenn, bu yeboo mu farankulaay te toog. Waaw, moom kay dañ koy soxlaati, day defareeti, day duyeeti, day dimbaleeti, waaye moom noppi na, ndax alxanni yu moo sotti ko ci moo ko sotti ay bëbbam. Al mughni, Yàlla mi nga xam ne moo def jariñaa kon, waaye lam koy sotti itam lépp njariñ lay doon. Waaw, ku Yàlla sotti njariñam lépp, nooy soxlaati kenn dara? Déedéet, déedéet, da ngay doylu. Yow kay dañ lay soxlaati, waaye daanaka dootoo soxla. Nga xam ne foofu rek doyoon na sëkk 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 nu def ci yitte, di ci góorgóorlu. Mu wax ne bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu taala ala sayyidina walana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka salaatan wa salaaman wa barakatan la tanqati'u abadan. Ginnaaw bu mu tuddee Yàlla noonu mu koy faral defee rek, bismillahi rahmaani rahim, mu ne ci turu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala lay tàmbalee. Arrahman, Yàlla mi nga xam ne moo di xéewalaakum fii ci àdduna, jullit ak yéefar, aji jaamu ak lànka jaamu ñëpp moo leen di xéewale. Arrahim, Yàlla mi nga xam ne moo jagleel xéewal yu sew yi jullit ñi ëllëg ca barsaq ak ëllëg ca aljana. Wasalla, Yàlla na dollee teral allahu Yàlla taala mu kawe mii, ala sayyidina, ci sang sunu, wa mawlaana, tey sunu kilifa. Waaw, ndax Yàlla waxoon na ci alquran ne Yàlla mooy kilifa ak ñi gëm, allahumma wala lazina amanu wala lazina kafaru laa mawla lahum. Waaye yonent bi tam mooy sunu kilifa, di sunu imaam, di sunu njiit, ñun ñëpp, ñun ñi nga xam ne noo gëm Yàlla. Moo tax mawlaana sunu kilifa la. Muhammadin, Muhammad, waali ak ñoñam, wa sahbi ak saabaam, wa sallama, te mu dollee te mu sëlmal wala mu dollee wóolu, wa baraka, te mu barkeel, salaatan julli ga, wa salaaman ak sëlmal goo gii ma wax, wa baraka, te mu barkeel ko barke boo xam ne la yanqati'u, du dog mukk, abadan ba faw. Maanaam daal foofu la taw bi sóobe rek. Waaw, faydu bi may wax daal sóobe na foofu rek, ndax julli gi ngay julli rek, Sëñ Tuubaa nee na bu sóobee bu mu dog mukk, li fekk sa jëmm jaa ngi fi daal, Jëmmi Rasulullah ngi fi rek, julli gii ngay julli ci moom ànd ak sëlmal bi ak barkeel gi ba mu dog mukk abadan ba faw. Allahuma yow Yàlla, salli wa sallim, na nga julli te sëlmal, wa barik te nga barkeel, ala sayyidina ci sunub sanga, wa mawlana tey sunu kilifa, Muhammadin Muhammad, waaye li ak ñooñam, wa sahbi ak saabaam. Wajal na nga def nag yow Yàlla ci sa kattan ak sa ndimbal ak sa tawfiq, haza nazma way wii ahabbu mu gën a sopp ilayka ci yow Yàlla min kulli nazmin ci yépp way. Amin ya rabbal alamin, amin. Noo ngi daal na demee noonu ya rabbal alamin, yow mi nga xam ne yaay borom mbindeef yi. Loolu rek doyoon na. Li ma waxoon léegi ne sëñ bi kat gis naa mu wax ci tarjumaan ji lu doy waar, tàmbali na foofu. Nee na ko way wii di Faydul Ghaniyil Mughni na la gënal ci mbooleem way, mbooleem way woo xamante ni bii wayeef na ko rek. Waaw, wayeef na ko. Moo tax ma wax ne bu ma gisoon mu wax ko ci yeneen i xasida, mbaa mu wax sax leneen loo xamante ne bii day niroog lii wala waaye maanaam benn li doon, kon ma sañee taxaw ne mbooleem li Sëñ Tuubaa bind ak li keneen bind, Faydul Ghaniyil Mughni la ci Yàlla gën a sopp. Waaye nag gis nga mu wax ko feneen, kon daal Yàlla daa mujj sopp mbind mi rek. Fa tabaarakallaahu, lépp lu toqeeti ci xalimaam, fa tabaarakallaahu moo gënal Yàlla lu dul loola. Sëriñ bi wax ne bismil ilaahi, bismil ilaahi xaabil rahmaani ashakir rahimi zil azmaani man amaral munhami bi shakuri subhanahu min rafi shakuri wa salawatuhu bil intihai ma salaami alal bahai. Waaw, li muy faral def rek, jëkki cant tekki julli ci rasulullahi door wax lu muy wax. Moo tax mu ne bismi ilaahi, ci turu borom bi lay tàmbalee. Borom boobu nga xam ne mooy kan, soo ko bëggee xam, alqaabili mooy ki nga xam ne mooy nangu ak tuub. Ah, qaabili taw bi c'est xiqaab di tawli. Yàlla melal boppam ci alxuraan ne man maay aji nangu ji tuub, waaye mooy nangu itam sant, waaw, waaye mooy nangu itam ñaan, waaw, mooy nangu ñaan. Moo tax alqaabili Yàlla ko melal boppam, mu ñëw melal ko arrahman, ki nga xam ne moo di ab yërëmaa kon mbooleem lim bind, irham jami al wara yaa haadina raa. Ashakiri, waaye Yàlla moom i kat moo di santaakoon, arrahim, waaye moo di yërëmaa kon fële ci aw yawmal qiyaam ci képp koo xam ne aji gëm la. Zil azmaani, waaye itam mooy borom mbooleemi jamono, jamono ju fi mas a jaar, fa tabarakallahu, ak la ca biir jamono ja lépp yàllay borom. Lahul mulku wa lahul hamdu, lahu ma fi samawati ma fi l ard. Mbooleem loo sama mas a tiim rek ñuy dox ci kaw suuf, la ko tàmbalee ca lu jiitu sax aadama, te ay jinne dëkke woon kaw suuf, ba ñuy dem ba Yàlla di wal bufta bi taxañ suufam si, jamono ju fi mas a jaar rek moom mii mooy borom. La ca biir jamono ja moo ko moom, waaye itam ña ca jamono ja itam moo ko moom. Lay xewit ci kattanam ak coobareem képp lay xewe. Mbooleem ko fa am yërmande ci ña doon dund moo la ko jox, bañ fi jóge it fañ ne ca barsàq tey ji fañ ne yërmande ci ñu fa am, Yàlla moom yi moo leen ko jox. Kon tàmbali naa melal borom bi subhaanahu wa taala te dugut ci xasida gi, waaye tàmbali nga xam yow kan mooy Yàlla. Ndax ginnaaw bu la waxee ne la mooy nangu tuub gi kat, waaye mooy yërëm mbindeefam yi fii ci àdduna kat, waaye moo di santaakoon kat, waaye Yàlla moom itam ëllëg yawmal qiyaam képp ku amut yërmande ju bàyyi ko ci moom xamal ne ci sànja ngay nekk. Yàlla moomu dong lañ yaakaar yi moom ëllëg. Zil asmaanik, borom jamono yépp itam, ña fi jaaroon ñëpp ñëpp jamono yépp ci moom moom lañ ko yaakaar. Ba tey boo xamut Yàlla moomu, man mooy ka nga xam ne amara digal na al munhami aji xéewal, aji kuñ xéewale bi shakuuri ci sant. Yàlla moo digle ne kat sant leen ma, waaw, la in shakartum la azidannakum, su ngeen ma santee sax ma dolli leen. Washkuru li wala takfuruni, sant leen ma te bu leen ma weddi man Yàlla, ndax kat man maay ab xéewalaa kon. Waaw, man maay ab xéewalaa kon. Day wax sax qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaa wa tansihul mulka man tashaa wa tuizzu man tashaa wa tuzillu man tashaa bi yadikal xayr wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bépp yiw bu mu mën a doon ak fu nu mu mën a mandargawoo ak nu mu biiree biiree ak nu mu bittee bittee ak lu mu jëkk-jëkk ak lu mu mujj mujj diggante àdduna ak àllaaxira lépp, moom Yàlla moom mii kat moo la ko xéewale. Kon kat te kat Sëñ Tuubaa waxoon na ne xaqiqatu shukur la daaman alima shuhuduna min zilal nihama. Seede gi ngay seede ne kat lépp lu mën a doon jógewul ci kenn ku dul Yàlla, Ci xéewal goo mën a am diggante àdduna ak alaxira, seede googu nga ko seede ak yëg goo ko yëg mooy dëgg-dëgg sant. La ca des nag mooy fësal ko ci làmmeñ ak jël mbir ma delloowaat Yàlla. Soo ko fësalee ci sa làmmeñ mooy hamdu, mooy alhamdulillah. Soo ko delloowaatee ci Yàlla mooy sukuru. Waaye seen xaqiqa dëgg mooy yëg gi nga yëg, yëgal ne rek Yàlla, yëgal ne Yàlla, yëgal ne naar ba fi indi xorom si. Moo tax daa digle ñoom ñu sant képp ku xéewal mu sant ko, boo ko sant rek da ngaa weddi. Subhaanahu, tudd naa sellam ga moom suñu borom, min rafi shakuri, tukkee ca arrafiin ka nga xamante ne bi ak yëkkati la a shakuri cant ga. Aha, fa tabarakallahu. Wa salawaatuhu, julleem ga moom Yàlla borom boobi, bilantihaay ci lu dog ba mukk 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 mukk. Moom daal bu dotti ko rek nay dotti ko rek waxtu wu nekk, bu soobee daal bu mu siwet. Maa salaami ànd ak sëlmalam ba, wala boog wa salawaatuhu dollee teralam ga, maa salaami ànd ak dollee wóolum ga, alal bahaay ca borom taar ba, sallallahu taala alayhi wa sallam, mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Googu julli itam gis ko, boo ko xasee julli waamew sóob la, da nga nekk bar sàq lu yàgg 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 yàgg, bët bu set xéewal di sotteeku, nga ne waa lii lu mu, ñu ne ah da nga ne woon Yàlla julul julli guru dokkat, te Yàlla moom ginnaaw li feek mu ngi fi ba tey mu ngi jullikat. Waa nga xam ne am na ci xeeti salaatu yu Sëñ Tuubaa yoo xam ne soo ko xasee wax mënutoo koo jeexal, ndax day dëppoog jëmmi Yàlla ja. Day wax ne Yàlla li feek yaa ngi fi defal nangam, te Yàlla du fi jóg. Waaw, xayyun laa yamuut. Waaw, xaddiimun maa lahu bidaaya wa zu baqaayin maa lahu nihaaya. Ginnaaw nag soo baqaayin maa lahu nihaaya, soo ne ko jullil li fekk yaa ngi fi, googu julli yow xanaa boo ne ci àddina mu lay wàcc sa kaw, soo faatoo mu lay fekk barsàq, soo duggee aljana mu lay fekk foofa. Waaye dem ba ñu ne julli ga jeex na ma mënta nekk. Salli salaatan tamla u samaa wal arda yaa man li xaadali namaa ma salaam yartaqi l arsh wa yamlul kursi yaasal farsh wa yadxulan al bisri fi qalbi nabi surura kulli yaqrin wa nabi an nabil muntaqa muhammadi wa alihi wa sahbi wal hummadi. Kooku julli kenn mënu koo jeexal, waaw, mënoo xam sax nam demee. Salli salaataka lati laa taxturu bi balidi bi balaqatin qad yasturu. Googu julli itam kenn mënta xam dëgg-dëgg nam demee, ndax na Yàlla jullee ci yonent bi nga xam ne ump na ñëpp. Salli salaataka lati laa taxturu bi balidi balaqatin, nga xam ne du tàbbi ci xel, Yàlla képp ko xam ak Rasulullah moom julli ci moom. Nee na jullil ma ci julli gu mel noonu yow Yàlla. Xam kon faydul ghani mu ni tàmbali na moom ci tàmbali bi, tàmbali naa doon ay faydu yu sotti ko yoo xam ne amutub yemukaay, ndax julli gu ci ne bu njëkk gis nga ko laayan xateexu la ca teg du dog mukk. Geneen gi bi leen tixaay ci ëllëg lu amutub yemukaay la ca teg moom la ca teg. Kon fa tabarakallahu. Waaye alal bahaay borom taar boobu mooy kan? Mu ne la sayyiduna ba tey sunu sang ba, qaayidina mooy aji womat sunu, kooku rek mooy jiitu ndaam. Waaw, képp koo dégg ñu ne mu ngi siraatal mustaqim. Albahaim borom taar boobu nga ne ko mooy kan moom? Mun la sayyiduna kookoy sunu sang ba, qaayidina mooy aji womat sunu ñun ñëpp, yonent benn yomat. Koo dégg ñu ne mu ngi siraatal mustaqim ak a jub ak a baax, xamal ne ci mbiccum Rasulullah la jàpp. Waaye yonent bi toogut naan yoon waa nga ne déedéet, daa jiitu ñëpp te kenn du ko dab, waaye nag ku ko topp ku ne raw. Kon mooy womataakoon bi jëme aljana, qaayidina ila sabil mooy womataakoon bi jëme ca yoon wa. Aha, innaka la tahdi ila siratal mustaqim. Yàlla ne ko nag yaay gindi gaañi jëme leen ca yoon wu jub ba. Waaw, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarjullah. Ku bëggati Yàlla na la xool foo jaar mu jaar fa, loo def mu def ko, loo dafay defu gi, loo defut du defu gi. Ku def li nga def def na lu defu, ku defut li nga def defut lu defu. Waaw, loolu kooku mooy yonent. Kon mooy womate ci jikko ak womate ci jëfin, womate ci waxin, waaye womate sax ci defin. Waaw, muhammadin muhammad wa ala alihi ak ñoom wa sahbi ak saabam wal hummadi ak képp koo xamante ne bii gërëm na la nga xamante ne bii ñoom nekkoon nañ ca, waaye rawatina mu nekk ca. Wa bahdu gannaaw ba nag falaaw nu ndimbal daal minallahi al mu'in, amut fenn fudut fa Yàlla al muhin mi nga xam ne moo di ab dimbalaa. Kon kat loolu moo lay wane ne kat li may bëgg a def man Yàlla képp laa ci sukkandikoo, soxlawuma ci malaakal muqarrabin, soxlawuma ci yonent, doy kenn doyuma ci. Waaw, falaaw nu ndimbal daal minallahi ci Yàlla képp al muhin mi di aji dimbale. Man Yàlla moom nga xam ne xat kafaaniya fegal na ma xidaahu mbooleem ay noonam, wala ak seytaane mi nga xamante ne bii mooy noon bu mag bi mag a mag.
Alal kitaabin, ci téere bii nga xam ne naafi in day jariñee, yaquudu dana wommat li jannatin ñeel ba ca àjjana, yug faa dana fegal bihaa ci moom téere bi itam may waaja def nii alwaquudu mooy xambe ga, wala boog alwaquudu mooy kambi safara. Waaw, waquuduha naasu wal hijaara u'iddat lil kaafiriin. Gis nga ko ëllëg yowmal qiyaam bu demee ba kambi safara nara fay, yéefar yi ak ay xeer lañ koy xambe. Waaw, waquuduha naasu wal hijaara, ay nit ak i xeer lañuy xambe safara. Waaw, safara soosee nag téere bii da koy fekk. Kon yaakaar naa li ma waxoon ne boo tàmbalee rek gaa yi tàmbalee yëg ne wax dëgg Yàlla li yoon jar na ko. Man dañ ko laaj ne ko waa téere bi moom luy nekk ci biir, mu ne fil xaq di danaa ko def ci pas-pas. Kon pas-pas bu leer boo xamante ne bii day set wecc si digg sa borom, nga di ko mën koo jaamu te doo ko bokkaale dara, lépp loo def mu gërëm ko, ci lay taalif. Wala fiq ak fiq mooy sariatu islaamiya, li nga xam ne mooy yéwénal jaamu yi. Jaamu yépp dañ ko teg ci ay àtte, diggante farataak sunnaak mandóob mu baax makroh, àtte yi nga xamante ne bii mooy waral nga xam li nga xamante ne bii moo dagan ak li xaraam, loolu mooy fiq. Wa fi tasawuf, tasawuf nag mooy sóobu yoon wax, mooy rafetal al ihsaan, an tax bu la ka naka taraahu, ak lépp loo xam ne mooy tax jaam bi jege-jegalu Yàlla gannaaw bu mu jëfee ay farataam ba noppi, loolu la ñuy tudde tasawuf. Yubdi waaye dana bijji al amaana kóolu tega xaddiimin ñeel ka nga xam ne ab liggéeyaakoon la, ay xellin ab soppe la. Wa fii yu niilu man yaqaru kulla man arad, wa yuniilu man yaqaruhu kulla ma arad. Waaye tam gannaaw ba mu bijjilee kóolu tega dëgg-dëgg xaadim rasul mi nga xamante ne bi mooy jëmbam jii di taalif, ka nga xam ne mooy ak xelli ab soppe ca yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak Yàlla borom bi, yu niiru dana leeral, yu niiru dana jox, yu niiru dana womatal, yu niiru dana may man képp koo xam ne yaqrahuhu jàng kullama arad lépp loo bëgg. Waaye boo ko amee ba noppi mbaa du la mujj lool, mu ne déedéet, min gayri makrin, ci lu dul pexem Yàlla. Yàlla su borom dana jox nit alal ba noppi te fekk mbugal ko rek la ci jublu, pexem la ciy dugal. Wa makaro makara wala xayru makirin. Waaw, dana jox nit xam-xam itam fekk alak ko rek la ci jublu. Moo tax min gayri makrin, ci lu dul pexem Yàlla nag, Yàlla day nocci pexema. Waaw, saalikan aji sóobu, képp ku sóobu xayra maraad, lépp loo xamante ne mooy namm na ko. Kon la nga cay déggee mooy sëriñ bi bi muy laata ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ko lii di ay xéewal yoo xam ne murid bi dana ko jariñoo, dana ko nang ci rocc sa pexe ndax daa nga ci alage, nang ci rocc sa xuruur, sa loru ndax daa nga ci alage, nang ci rocc sa makr ndax daa nga ci lore, nang ci rocc sa istidraaj. Loolu bokk na ci li gën a tax mbindum Sëriñ Tuubaa gën a am doole. Kon mbindum Sëriñ Tuubaa bokk na ci li gën a tax mu gën a tey am njariñ. Day wax suñu borom ne ko rocc ci makru sa pexe bu mu ci dugg, kon loo ca def mu jig la. Rocc ci istidraaj njayel, lu ci murid bi def mu jig ko. Rocc ci itam xuruur la waru, lu ci murid bi def mu jig ko. Te ku Yàlla mas ci jëflanteel li ci ëpp, bu la joxee dara ma nga istidraaj nga ca biir, xuruur nga ca biir, makro nga ca biir, moo tax doo wóolu. Waaw, akramani bi anna kulla man raafaxani fala budda an yalqal aman. Loolu moo taxoon mu wax ne suñu borom bokk na ci lim ma terale, képp ku ànd ak man faw mu am kóolu te mënta ñàkk. Waaw, li ko waral mooy ñett yi rek lañ rocc ci léppam door ko jox murid bi. Dañuy wax consommable sans danger, mooy mbindum Sëñ Tuubaa. Kon nag fa tabarakallahu alhamdulillah. Mu wax ne kon wallahu yow Yàlla asalu dana maa ngi lay ñaan bi jaayil muntaqa, ci barkeb al muntaqa, mooy ki nga xamante ne bii dañ koo belli. Al muntaqa mooy ki nga xam ne dañ koo belli, di ko tànn di belli, di ko tànn di belli ba seet ka gën a set, gën a sell, gën a mucc. Loolu mooy al muntaqa, ki ñu belli ci biir mellit, tànn ko ci biir tànnit. Waaw, kaw nu nizaama nekk way wii, kaw nu nizaama nekk way wii zayi baaba irtiqa, baaba irtiqa mooy buntub yéeguwaay ba. Waaw, buntub yéeguwaay ba. Kon way wi moom fa tabarakallahu buntub jëm kaw la, tarqiya la. Waaw, tarqiya lay def murit bi, maanaam da ngay yëg-yëg rek kawe, waaw, doo xam Foo jaar fekk way weela yëkkati. Waaw, wa kawnuhu ak nekkam an kulli ma an kulli su'in junna, waaye lépp luy lu ñaaw na doon pakk ñeel ko. Ñu ne ko ndax foofu la way yam? Mu ne déedéet. Ginnaaw bu mu nekkee baabal irtiqaa, buntu bi yéegu waaye jëm ca Yàlla kat, wa kawnuhu ak nekkam moom way wii junna di pakk an kulli su'in, way walif lépp lu ñaaw, lépp lu ñaaw rek way wi day dox sa dégg moom. Nga ne ko fan? Mu ne dunyaa wa uxraa, adduna ak alaxira. Kon lépp lu waay di ragal ci àddina, way wi day dox sa dégg moom. Lépp lu waay di ragal alaxira, way wi day dox sa dégg moom. Xaadiman lu sunna, waaye tam di liggéeyaa kon waa ñeel sunna, liggéeyaa kon ñeel sunna. Ñu ne ko ndax foofu la mën a déedéet. Waan yekkoon ak ba mu nekkee moom way wii tam de daa fi addunooni di fekk ak a daq ak a sole njortu ya. Xam nga njortu baaxut, bari na ku ne ci musiba wala njortu ma ko fa dugal, bari na ku ne ci kaso tey njortu ma ko fa dugal, bari na lool ku xat njortu ma ko fa dugal, bari na ku mënta jaxasoo nit ñi njortu ma ko fa dugal. Waaw, inna ba'da zanni ismun. Waaw, njortu rawatina nag nga njortu ci sa borom loo xam ne dafa xaraam, li nga jàpp demewul noona, loolu moom boo faatoo rek sa war a nga jëm. Wala nga njort ci yonante bi loo xamante ne bi dafa xaraam njort ko, wala nga jàppee sëriñ bi loo xamante ne bi doonu ko, loolu way wi da koy fekk. Waaye ni mu koy fekkee bi xayri sirrin, ci ngën gi secret boo xamante ne bii da ngay xam dëgg dëgg na mbir demee. Secret kan? Alqairi, Yàlla mi nga xam ne moo dem na taakoon, al maknooni, ki nga xamante ne bii xaa'irin di ab notaakoon, al maknoon di bu ñu nëbbu. Waaw, secret bi day doon secret boo xam ne xaa'irin day not, al maknoon di bu ñu nëbbu. Maanaam daal la suñu borom nëbbu daal nga xam ne mën na koo tudde sirlu ma soon, moom la Yàlla di wuññil. Waaw, su ko defee daanaka wayu sirlu ma soon la. Su ko defee mbir yi boo xamee dëgg-dëgg nam demee mënatoo caa njortu. Waaw, da nga cay demee yaqin, su boobaa sa njort dafay jóge, yaqin a fay ne. Wa kaw nu aku nekkam moom way wii kat iraaxatal unaasi min daral fujaari wal xannaasi, na nekk nooflaayub nit ñi. Waaw, nooflaayub nit ñi ci lépp loo xamante ne bii day doon lori kàccoor yi, alxannaas ak lori seytaane. Xam nga seytaane day ñëw di yàq pas-pas, wax dëgg Yàlla. Kàccoor yi itam gis nga ni réew mi mel tey, ak kenn ku nekk boo dikkee ndeysaan yaa ngay wut sa ay mbir yoo xam ne daa nga koy yàqal islaam. Kenn xamatut fu dëgg féete, kenn daanaka xamatut la nga xamante ne bii mooy dëgg-dëgg li wér. Nu ne ñu ngi koy jame lislaam, fu ne ñu ngi ko fa yàqe. Kàccoor yooyu nga xamante ne bii daana lislaam ak nërmali ko rek lañ jublu nag, ak seytaane mi nga xamante ne bii mooy seen patron, ñoom ñëpp kat way wii day fexe ba duutuñ la mën a nax ci dara. Ndax nee naa la boo ko xasee jàng ba àggal booy boo feranku laayu, lu la waay indilati bu ci bokkee daa ko xam nga jël, lu la waay indilati bu ci bokku dàqal mu dem. Waaw, ndax daa matale. Waaw, maj moo wax la. Waa kaw nu aku nekkam sëriñ bi nee na zarfalon loomi ji ndabi xam-xam ya jàmm ya nga xamante ne bi dañoo bari lool. Waa dënale ni gaa yi dënale ndab yi ne wereet, ay xam-xam la sëriñ bi ne wereet, murit bi tiim ko lépp yaa ko moom, jëlal jëfandikoo. Naa fi atun xam-xam yu jariñ nag, ndax xam-xam am na yuy jariñ, am na yuy lor. Borom xam-xam it am na yuy jariñ, am na yuy lor. Yii nag dañoo dajale mbooleem xam-xam yi jariñ, ñu ne wereet ne ay bool ñu sëpp la ko ne la fabal laa zaana fan bi laa darar, da nga ci jariñ doo ci loru. Waaw, tabxaa di des li xayri umma ñeel ngën gi xeetu, te mooy xeetu Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moo tax téere bi yaatu na lool, yemut ci murit bi dong, waaye képp koo xamante ne bii dëgg-dëgg ndabul xam-xam luy jariñ moo la ñor ci ummatu islaamiya bépp, jëlal. Wa kawnuhu aku nekkam moom mooy wii miqlaaqa kulli dayri, di xombul lépp jëpp lor. Waaw, xomb la, xomb yi ñu tëje kànnaar, jëpp lor. Wa kawnuhu aku nekkam moom way wi miftaaxa kulli xayrin, caabi lépp yëpp yiw. Waaw, gis nga ko. Waaw, benn bayt Sëñ Tuubaa day doon xomb fii doon caabi fee. Waaw, maxaaliqul niiraan wa mafatixul jinaan wa maxaaliqul niiraan. Waaw, benn bayit wala genn xasida day tëj sawara bam ne ràpp, mu tijji àjjana bam ne yàng. Waaw, way wi itam dafay tëj mboolem lor bam ne ràpp, tijji mboolem njariñ bam ne yàng. Waaw, wa kawnuhu aku nekkam ba tey way wi iraaxata subbaani wa sibbi an tanazumil an tanahumil biibaani. Waaye tam ndaw ñi nga xamante ni bii dañoo bëgg xam-xam, ñenn ñi bëgg àgg ci Yàlla, ñenn ñi doon ñoo xamante ni bii daa nga dégg nga ma xëy na koomu àdduna la yitteel, lum ca man di doon daal, buuxante ngay buuxante fa buntu ya, yaa xam buntu looy fëgg, waaye buuxante nga fay buuxante, sëñ bi nee na way wi doon noof laayab kooka, jërëtu dem ca buntu ba, déedéet, jërëtu ko de. Rawatina nag ko la cay xiiseek di la ko seeral rek di la ko jafeel, déedéet, jëlal xanil mughni, lu mu am nga am ko te dootoo buuxante fi buntam. Waaw, dootoo buuxante fi buntam. Wa kaw nu ak nekkam ba tey jii sahaadatan muridi, di texeeg murid bi. Waaw, wa mun jën min daralil maridi, waaye itam di ko fegal, di ko jëñal lori almarid, ka nga xamante ni mooy aji texee di ca te mooy seytaane. Wa kaw nu kooku nekkam moom way ba tey li yum tati naasi sifa, mboolem nit ñi saafara. Waaw, day saa koy day faj. Waaw, fi ne xani xaydul xanil mu ne day faj sax feebar. Waaw, sifa, waaw, moo xam sifaawu jismi la wa sifaawu qalb, bu mu ci man di doon rek da koy faj. Day faj raggi xol ba borom doon julut xaqan, bu xolam am leer muy xalaat suñu borom di ko dund, waaye day doon itam saafara si yaram. Min kulli ma yajuru ay sukku sifaa, waaw, ci lépp loo xam ne day lor foofi xamante ne bii wuññiku na, maanaam tijji wayu rek foo ay sukku sifaa, fu mu fi wuññikoo rek, waaw, fu mu fi wuññikoo rek day daal doon saafaras dënn ya, waaye day daal doon saafaras yaram ya. Wa kawnuhu daa xabul nasani muxrija man laazamuhu min wasani, na doon itam lu ñu nangu nangu gu rafet, waaye luy buqee di buddee képp koo xam ne taqoo na ko min wasani, ci lépp loo xamante ne bii ay caaxaan la. Waaw, kon xam naa ñu wàccee foofu rek balaa muy gudd ci kàttanu Yàlla. Kon téere baa ngoog, Yàlla na Yàlla dimbal nu ba ñu matale ko ak jàmm, te Yàlla nañ ci làq ngën gi fay duy sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.